Kook miroir régional, dañuy dem ca Ndax Géej. Foofee nag lu jëm ci wàllum napp gi dafa sooxe. Xam ngeen li ko waral, niñ koy wax mbas mi moo tax rek ba jafe-jafe am. Ñu ne nag fi mu ne nii jën sax daanaka la mu doon jar dañ koo ful. Dañuy dem ca diwaanu Ndar Géej, ànd ci yàq Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Liy doxal koom-koomam mooy wàllu jën bi. Ñu gis nag jamono jële dafa manqué lool. Fii nag 5000 ci ay gaal lañ fi nemmeeku yoo xamante ni dañuy liggéey at bu yàlla sàkk. Waaye nag jamono jële jën bi dafa manqué. Li ko waral bare na bu fekkee ni tënku nañ ci kàddu ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi.
Gañe nu ko jigéen ñi soppaliku jën lan daan am amatuñu ko. Baana baana yi nga xamee ni jën wi lan yaakaaroon lan si daan am amatuñu ko. Ñun ñi nga xamee ni ñooy nappkat lan daan gañe gañeetuñu ko. Wax dëgg ne yàlla, mbas mii nga xamee ni moo lëmbe àddina, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla jële ko fi.
Goxu Ndar bi nag at bu ne lu toll ci 70,000 ak lu teg ci ay tonu jën dañ ko indi ci tefes gi. Lañ cay am cay koppar toll ci 10 milliards ak lu teg. Waaye nag Ndar li nga xamante ni moom la ñëpp di jooy mooy amul bërëb boo xamante ni léegi sax mën nañ fay dugal jën bi ngir bu fekkee ni jafe-jafe am na ñu mën ko jëfandikoo.
May wax ak yow, ñeneen ñi mënatuñ dem géej. Ñoo ngi si ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te ñun état bi mooy suñu kilifa, suñu lépp état bi. Kon war nañu mën gëstu bu gaaw a gaaw dolli si usines yi nga xamante ni yaa ngi dëgg mooy suñu moo ñu gën jox problème. Ndax dañuy dem géej ba ñëw jël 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 wi tekk si tefes ba mu yàqu nga.
Jigéen ñi nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ci gën a loru, ndaxte bu fekkee ni jën amul, ñu ci bare ci ñi nga xamante ni ñoo daan waas wala bokk ñuy soppi jën bi di ko def géej gi wala keccax, loolee duñ ko amati.
Nag ñu wàññil ñu jën yi ñu mën a liggéey, ndax amuñ dara lu dul jën yi mooy suñu liggéey. Dañuy dem a dem ba am problème bu ñu fayee si pertement, mais mool yi moom buñ la xasee ba jaay wàññi moom dootuñ ko def. Yow mi nga xam ne yaa jënd say jën, kooku yow yaay uti loo mottalee mottali fay. Waaye daal metti na wax dëgg yàlla.
Parce que bi gaal yi demaguñu géej, moo tax jën bi manqué. Nu ngi nii yaabooy bi noo ko daan jëndee 25 000, 30 000, léegi noo ko jëndee 42 500.
Ci kàddu gu mareyeur yi, jamono ji dundug wereyaan la ñuy dund.
Ñoo ngi góorgóorlu, comprendre nga, xam nga fii léegi fi ñu doon nekk léegi comme la nekkoon newatul léegi, dañuy obligé léegi bon yemalaat affaire yi, comprendre nga, jéem a waaw ku ne demee sa moyen de bord. Lépp lépp ak corona bi bon tax na léegi bon du ñun rek, mooy booy seet léegi fépp la quoi, léegi fépp la vraiment métti na fépp quoi. Di ñaan yàlla rek bon yàlla jëlee ko fi bon ba ñu nekkaat sa la ñu nekkoon incha allah.
Lii di mbas mi sonal na bu baax a baax askan wi, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngu jëm ci wàllu nappa gi. Ay jafe-jafe yu mag la leen andil. Nappa gi doxatul, ñi di mool yi itam dematuñu géej, wala bu ñu demee li nga xamante ni mooy seen jën ngir ñu jaay ko, jafe-jafe bu mag la ñu am. Góorgóorlu yi itam ñoo ci gën a sonn, ndaxte jamono jile jigéen ñi kenn dematul, kenn dikkatul, lañ daan am amatuñ ko. Mu mel ne kon mbas mi mbas na li nga xamante ni mooy nappa gi ci diwaanu Ndar géej.
Mbaar yaa ngi noonu ci géej. Ousseynou Diop moom ngeen di gis moo am reportage bu am solo boobu toogal télévision Futurs Médias ca diwaanu Ndar géej. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu, jël suñu nuyoo itam teg ko sa loxo nga joxal ñu ko waa Ndar.
Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu.
Am mbégte lool.
Ñu nekk plateau bi.
Mu ngi noonu.
Mais Fatou, gars yi lan la ñu way nii? Gars yi di xëcc mbaal yi.
Ousseynou. Dégg nga Chérif, dégg nga Chérif nee na lu gars yi di way.
Waaw, dama la naan corona bi Chine la jógee, corona bi Chine la jógee.
Wax na dëgg nag, xam nga mënuñu boole stress ñàkk xaalis ba pare, mënuñu boole ñàkk xaalis ak stress ak xol bu jeex. Mu mel ne kon ñoom nappkat yi, Ousseynou, jamono ji ñi ngi traversé ay moment yu metti. Bokk na ci li ko waral ni ñu koy waxee, mbas mi dafa téye àddina bi, poñe ko ba fii ci Sénégal mucc ñu, ba tax na ñoom ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw, boo gisee rek reportage bi ni la ko waxee, xam nga ni diwaanu Ndar géej moom ku doon wax Ndar rek da ngay wax ni lu jëm ci wàllu nappa gi. Te tey jilee napp gi gis nañ ni am na jafe-jafe, ndaxte Ndar xam nga ni 6 weer yi si la ñuy napp, 6 weer yi mën nañu jàpp ne si la ñuy nekk en pause, parce que jën bi na mu daan demee du ko demee, muy mois de mai, juin, juillet, août, septembre, octobre. Booy xool si lay napp gi di gën a ti dox. Mais boo xoolee ci mois d' octobre, octobre, novembre, décembre, janvier, février ba mars, day doon période boo xamante ni jën bi day bare. Léegi sax dañuy dem géej ñu ji am par exemple 2 tonnes 500, par exemple une tonne bi côte la ñuy jaay, benn tonne bi dañ koy tuur ci géej gi wala ñu tuur ko ci dex gi. Loolu nag bokk na ci tey jafe-jafe yi nga xamante ni Ndar Moo gën a tax jën bi du am, ndaxte période bi ñu toll nii, boo xoolee benn jën bi nga xamante ni par exemple mooy yaaboy bi, bu fekkoon da daan jar ci ay jamono ñett yi dañ ko daan jaay 10 dërëm ñetti yaaboy. Tey jile boo xoolee jën bi, yaaboy bi, saam bi dañ koy jaay 500 francs, maanaam benn bi sax tey pour nga am ko ci 175 francs sax lu jafe lay doon. Cela veut dire que kon tey Ndar Géej lu jëm ci wàllu koom-koomam jën bi moo ko yore, muy napp gi, waaye napp gi amul organisation bi nga xamante ni moo ko moom la war a àndal. Boo xoolee ci at bu ne 70 000 tonnes ak lu teg lañ ko indi ci tefesu Ndar gi, jële ko ci géej gi, waaye nag ci wàllu économie day toll ci 10 milliards ak lu teg. Kon xam nga ni bërëb boo xamante ni tey day dugal 10 milliards ak lu teg, 5000 ci ay gaal di ci liggéey. Xam nga 5000 ci ay gaal, boo xoolee gaal bu ne famille bi mu yor, ñi nga xamante ni dañu jóge ci àll bi di ñëw, wala ñi nga xamante ni tey dañu nekk ci biir Ndar di ci liggéey. Kon loolu secteur boobu war nañ ko gën a fullaal, waaye li ñu gis mooy Ndar géej fullaal bi waroon gën a am ci wàllu napp gi des na. Naam tey dañu bàyyi ñi nga xamante ni ñooy nappkat yeeg seen bopp, ñoom ñooy def seen liggéeyu bopp, ñooy dem fi nga xamante ni mooy géej, bu ñu ñëwee li ñu am ñu jaay delluwaat. Bon, loolu yaakaar naa ni war nañ ko gën a mën a xoolaat ngir koom-koomu Ndar gën a war a dox, ndaxte Ndar li téye xolu koom-koomam mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllu napp gi.
Seen waxtu xoj na, xoj nañu, waaye du ñu dem mbukk te laajunu la en quelques secondes Ndar ak corona bi. Gis nañu itam semaine bii nu génn cas communautaire yi jël nañ ci seen wàll, jël nañ itam ci cas yi, mu mel ni foofu itam mbas mi mi ngi commencé di gagner du terrain boo xoolee région bu Saint-Louis yëpp.
Ni nga ko waxee noonu la, ci wàllu mbas mi moom jamono jii mënuñ jàpp ni Ndar géej moom ñëpp dañu tiit, parce que bu njëkk da nga daan gis ni lu jëm ci wàllu cas yi nga xamante ni am na ci Sénégal, yeneen région yi ñoo daan jiitu, mais léegi région bu Saint-Louis mooy jiitu. Démb am na lu toll ci juróom-ñetti cas yoo xamante ni am nañ ko ci diwaan Ndar géej. Tey boo xoolee diggante le 8 août ak le 15 août bi nga xamante ni démb moo am ci ñu def ci le point, Ndar géej am na cas 56 cas communautaires yoo xamante ni fii la am ci diwaan Ndar géej bi, 56 cas en presque une semaine. Boo xoolee ci région bi, Saint-Louis moom mi ngi am 46 cas communautaires, yeneen yi mi ngi nekk ci district bu Richard Toll wala bu Pété. Kon loolu day wane ni tey lu jëm ci wàllu jafe-jafe la Ndar am, ndax Ndar li Dakar am moom amu ko. Ndar tuuti na, xat na, te tey cas communautaire yi booy xool tous les quartiers de Saint-Louis sont touchés. Amul quartier bu nekk ci Ndar te tey amoo cas boo xamante ni am na fa, soit mu nekk un cas contact wala mu nekk un cas communautaire. Loolu tey dafa nekk jafe-jafe boo xamante ni war na gën a tax nag ñu indiwaat beneen changement de comportement, surtout ci wàllu communication yi, parce que nag bu ñuy wax dañuy wax ni Ndar communication bi dafa des. Li ñu waroon liggéey, liggéey bi nga xamante ni waroon na ci mën a am, fañ ko waroon a jaarale jaaru fa, nañ ko waroon a doxale doxu ko. Naam kilifa yi ku ci mel ay le préfet de Saint-Louis, le gouverneur de Saint-Louis, le maire de la ville de Saint-Louis, ñooñu am na ay liggéey yoo xamante ni def nañ ko, ñaax nañ askan wi, la ñu waroon a wax wax nañ ko. Mais tey li war a mën a nag tax feebar bi gën fi jóge mooy ñu xool ban genre communication la ñu def, nan la ñu war a mën a taxawee ba lu jëm ci askan bi kenn ku ne ñu yeela, waaye tamit moo am benn mesure stricte boo xamante ni day am. Ndax léegi nii da ngay ñëw ci mbedd mi, nit ñi pour ñu sol seen ay masque dañuy xool policier, tant que gisuñu policier duñu sol seen masque. Xam nga loolu kon nekk na loo xamante ni lu jafe la. Kon daal Ndar tey jile fi ñu toll nii nekk na ci jamono joo xam ne guta la, guta la ñu nekk boo xamante ni kenn xamul fan ngay jaar. Fatou.
Jërëjëf Ousseynou Diop, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal une très bonne journée, di ko ñaanal waa Ndar itam, di fàttali loolu Ousseynou Diop wax muy sensibilisation bi ak solub masque, takk sa masque, ñàkk sa bopp, ñàkk ña ngay jëflanteel. Mu ngoog miroir régional la woon ak Ousseynou Diop ci diwaanu Ndar Géej. Ñu jàll ci leneen muy écho de la banlieue, dalal Habib Faye.